Bon, procureur Abdou Karim Diop, waaw, moo fi nekkoon procureur jamonoy Macky Sall. Sénégalais yu bari ràññee woon ko ci dossier bi ñu jàppee Ousmane Sonko lañ ko gën a ràññee, parce que après il a fait une sortie wax bon, atteinte à la sûreté de l'État, insurrection, association de malfaiteurs. Donc c'était Abdou Karim Diop moo nekkoon procureur, mais doomam Ibrahima Diop moom la ñu teg loxo depuis le 18 bi ñu génn. Moom doomam nag dafa jiite, dañuy des ba tey ci même sujet bi parce que ça concerne le football. Doomam di Ibrahima Diop dafa créer benn centre boo xam ne mi ngi ko tuddee centre académie Teranga. Moom la ñu plainte, ñaari plainte la jot tukkee ci genn ak soxna gu ci turu Roqee Ñaa ak keneen koo xamante ni nii Roqee Ñaa di ab waajur, doomam la ko dénkoon. Keneen kuy wuyoo aussi Pape Gawsu Balayer, moom moo jiite benn école boo xamante ni nii daf ci doon lëkkaloo ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Diop di doom ci l'ancien procureur Abdou Karim Diop. Maintenant nag mbir mi ni mu demee, comme je l'ai dit, Ibrahima Diop dafa créer benn centre de formation de football tuddee ko centre académie Teranga. Centre bi nag mu tëggee ko nu moo xamante ni nii nee na dafay nekk en deux phases, c'est-à-dire que centre bi dafay dalal ay ndaw di leen tàggat ci wàllu football. Mu am benn service boo xamante ni nii externat la, maanaam xale yi daañu ñëw di tàggatu di ñibbi seen i kër, dafa fanaan di jàngee ci anam yoo xamante ni seen i waajur ñoo ko jël en charge. Mu am aussi beneen proposition ou bien beneen service boo xam ni internat la, maanaam xale bi dañ koy dëkkal, buñ ko dëkkalee ñoo koy dundal ci wàllu colin, ñoom ñoo koy jël en charge, ci wàllum njàng ñoom ñoo koy jël aussi en charge. Muy fay chaque weer lu toll ci 150 000, ñu koy booleeg li nga xam ne mooy wàllu tàggat xale bi di tàggatu ci wàllu football. Maintenant nag boo jëlee ci wàllu njàng mi la ñu dig parents yi boog, d'après li ñu wax, parce qu'on a fait quelques recherches par rapport ak cette académie, dañuy proposer comme ni ma ko waxee sport étude, maanaam xale bi dafay def sport wàllu football ba pare di jàngale. Pourquoi sport étude? Parce que jàpp nañ ni ba tey bi ñu defee suñuy gëstu ni ñu proposer seeni offre, xale bi bu demee ba xam ni football bi kat xaw na dëgër wala jàpp nañ ni xëy na peut-être am na ay obstacle ngir mu doon footballeur professionnel, ñu mën di ko accompagner ci wàllu njàng ba bu paree mu am des préinscriptions, am possibilité dem jàngi réew bi nga xamante ni mooy Canada. Loolu mooy wàllu sport. Pourquoi sport étude? Ci wàllu tàggat yaram bi nag ñu ne la ñu dig parents yi, bu ñu xoolee gëstu yi ñu def par rapport ak seeni offre, ñu ne académie bi dafay sax lëkkaloog yeneen i dëkk. Boo jëlee am na benn tournoi bu ñuy participer en Espagne, ñu tuddee ko Oviedo Cup, ñu ne dañ ciy participer benn tournoi. Yooyu aussi des possibilités yi centre bi di offrir ñi nga xam ne ñooy ay parents wala xale yi nga xamante ni bëgg nañ intégrer cette académie. Académie boobu nag moo am problème gannaaw ñaari plainte yi. Benn plainte bi mi ngi tukkee ci genn soxna gu yóotu Roqee Ñaa, moom dafa dénkoon doomam bu am 15 at ki nga xamante ni mooy Ibrahima Diop ak centre bi nga xam ne mooy académie Teranga, ngir xale bi ñu tàggat ko ci wàllu football, waaye tamit centre bi jël ko en charge ci wàllum njàng, waaye tamit sàmmoonteeg la nga xam ne digg nañ leen ko mooy ay tournoi yi nga xam ni académie bi da ciy participer au niveau international, particulièrement en Espagne. Lu tax soxna si porté ko plainte? Parce que comme ni ma ko waxee léegi, centre bi, académie bi dafa ni dafay tàggat ndaw ñi ci wàllu sport mais aussi di leen jàngal. Léegi ci wàllu pardon, ci wàllu njàngale boobu noonu, centre bi ou bien académie bi muy académie Teranga amul ay salle de classe comme centre yu ci mel ne ay Jàmbaar, ay Génération Foot yi nga xam ne xale bi ci benn espace lay nekk, bu jàngee ba pare wala bu sporté ba pare am ay professeurs ou bien des enseignants yi nga xam ni Jàmbaar wala Génération Foot ñoo leen di jël di leen fay ngir ñuy jàngal xale yi ci biir centre bi, du ñu génn centre bi. Mais par contre académie Teranga moom amul ces moyens là, c'est-à-dire amul salle de classe, mais dafa dem lëkkaloog benn école privée bu ñuy wooyee Éco Mixte, te ki ko jiite di wuyu ci turu Pape Gawsu Balayer. Ñu signé benn contrat ñoom ñaar pour ñuy tàggat lu toll ci 56 élèves, 50 élèves yu toftal juróom benn, la ko dalee classe su C2 ba classe première. Ñoom académie bi war a fay école boobu noonu lu toll ci 600 000 par mois pour ñuy jàngal xale yi nga xamante nii ci centre de football bi la ñu bokk. Léegi nag premier problème bi mooy soxna si porte plainte muy Roqee Ñaar dafa gis ni doomam dañ koy dàq ci école boobu noonu. Bu demee dañ koy dàq pour quelle raison? Parce que nee nañ académie bi muy académie Teranga fayul bor bi, maanaam fayul njàng bi nga xamante ni moom loolu la diggee woon ak centre bi di leen fay chaque weer 150 000. Beneen waa ji muy Pape Gawsu Balayer, bi ñu ko laajee pourquoi muy dàq xale yi, parce que moom it déglu nañ ko, moom bokk na ci ñuy def plainte, dafa ni Ibrahima Diop daawul verser li nga xamante nii moom la ko yoreel normalement, par tranche la ko doon fay, et bu mu xoolee jamono ji mi ngi ko yoreel toll ci 1 143 000. Loolu benn problème la li tax Ibrahima Diop yoon di ko topp. Ñaareelu problème bi mooy soxna si Ci service yi nga xam ne centre bi mi ko doon proposé, xale yi dañuy mën di dem bitim réew. Ba wax leen ni sax am na benn tournée bu ñu amal Espagne, benn tournoi pour participer ak yooyu noonu. Ci tournoi yooyu noonu, moom Ibrahima Diop laaj Roqee ñaa passeport doomam bi nga xam ni benn passeport français la, mu jël ko à l'occasion tournoi yi nga xam ne war nañ ko participer bitim réew. Soxna si gis ni non seulement participer wuñ ci tournoi boobu ñu leen diggoon ne xale yi dañ ciy participer en Espagne, mais aussi waa ji joxu ko passeport doomam bi. Laaj na ko ko maintes fois, waa ji di daw dawloo ak moom, ba mujj gi ci la dem ci wàllu yoon porte plainte. Keneen ki tamit, comme ni mu ko wax, Pape Gawsu porte plainte moom tamit waa ji ci ay bor yi mu ko ameel ëpp 1 million. Moom Ibrahima Diop nag, yoon déglu na ko, ñi ngi ko convoqué woon fi nga xamante ni njëkk sûreté urbaine bu Guédiawaye. Bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi, reconnaître na ni joxoon nañ ko passeport xale bi, muy un passeport français, waaye daf ko réeral. Yan condition la ko réeralee? Joxewu ci benn réponse gannaaw bi ñu ko taataanee. La jëm nag ci wàllu njàngum xale yi, ñu ne ko ameel nga bor benn école boo xamante ni xale yi fa la ñu waroo jàngee sur le plan scolaire. Daf ko weddi ne ameelu ko bor, même bu fekkee d'après les enquêtes ba tey indiwul ay justificatifs yuy firndeel ni moom fay na école ba la mu warloog moom par rapport ak contrat bi mu signé woon ak école bi nga xam ne mooy Ecomix. Gannaaw loolu nag, bi enquête bi jàllee, defeere nañ ko parquet ba ñu taataan ko, di ko toppee wàllu abus de confiance, nit wóolu la nga teg ko dil wala ndax ko. Beneen bi, ñu placé ko mandat de dépôt. Ba tey la ñu jot xibaar ni war nañ ko juger le 22 octobre, gannaaw suba, ca tribunal Pikine Guédiawaye, pour fait yi ma li muy wàllu abus de confiance. Ay nit wóolu ko, xëy na peut-être dégg ko wala contrat dox seen diggante te sàmmonteelu li nga xamante ne nii mooy la contrat bi waxoon. Foofu la ñu toll ci dossier Ibrahima Diop. Muy ñëwaat ba tey ci problème mu football, xale yi nga xam ne dañuy tàggatu yenn ci ay centre ou bien ay nit yi nga xamante ni xëy na dañuy offrir des services, que ce soit ci wàllu football mais aussi d'autres. Boo jëlee académie bi nga xam ne mooy académie Teranga, yenn li mu diggee woon ak parents yi ba kenn ci ñoom porte plainte, mbir yaa ngi noonu. Gannaaw suba la ñu war a dem tribunal ngir àtte ko.
Ismaïla, ban jàngat ngay def ci ñaari plainte yi nga xamante ni moo tegu ci ndoddam moom mi di Ibrahima Diop?
Waaw, je pense que li Boury wax leer na nañ problème bi ni mu demee, mais say dafay wone espoir bi nga xam ni aussi nit ñi dañ koy am, surtout ci centre de foot. Dafay revenir aat ci question bi ñu déparé woon rek, mooy lu jëm ci yenn académie, centre de foot yi nga xam te ni ñu ngi koy créer Sénégal. Ban encadrement moo war a am ci ginnaaw? Tey nit bu mën a jël doomam dugal ko ci benn centre di ko fay 150 000 francs CFA, ça veut dire que am na yaakaar boo xam te ni am na ko foofu noonu. Donc derrière, est-ce que contrôle bi ci war nag am na ci? Est-ce que moom sax même les autorisations nécessaires yi mu war a am, est-ce que am na ko? Buy war a firndeel ni moom mu ngi reverser école yi nga xam te ni ñoom ñooy jàngal xale yi xaalis bi ci war. Te parce que foofu noonu aussi, sa doom doo ko joxe rek nga bàyyi ko. Sa doom mënoo ko jël rek nga di ak loo am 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 confiance ci nit ki. Dafay soxla aussi benn contrôle boo xam te da nga ko war di def régulièrement. Tey avant ñu commencer dàq xale bi di xam ndax am na ay arriérés ci lu jëm ci ay scolarité mag yu demee noonu, je pense que parents ci seen bopp waroon nañu dem di gëstu ba xam ndax seen doom mu ngi jàng si normalement. Est-ce que activité sportive yi ëppul wala jëlul le dessus sur les activités scolaires? Est-ce que li nga xam te ni moom moo nekk le contrat bi dox ci digganteem ak centre bi yëpp, ñu ngi koy remplir ci ni mu waree? Donc loolu noonu dafa war a nekk taxawaayu parent bi. Beneen bi mooy dama gis ni moom mi am na chance. Lan moo tax ma ni am na chance? Mooy le 22, mooy ginnaaw suba, dina taxaw ci kanamu àttekat bi. Ci yu demee nii dafay indiwaat beneen débat. Débat bi mooy lan? Est-ce que les Sénégalais tey jëf yi ngay jëf ni ba ñu war a diligenter say affaire ci Sénégalais yëpp ñoo ci am benn privilège boobu noonu? Est-ce que Sénégalais yëpp ñoo ko am? Parce que coow li am na depuis, je pense que ni samedi la am, samedi la coow li tàmbali. Le 22 bi ni dinañ ko àtte, dinañ ko juger. Donc soit ñu bàyyi ko, soit ñu tëj ko, wala lépp loo xam te moom moo ci aaju daal, justice war ko jël comme décision. Donc privilège la boo xam te am na ko. Am na ñoo xam te dina leen fekk foofu noonu, ñu nekk fa depuis très longtemps, kenn waxul ci seen dossier. Am na ñoo xam ne dañ koy wax fii toujours, longue détention yi fii nii Sénégal, am na ci ñoo xam te ni même bu ñu leen dee tëj 10 ans, 20 ans, lenn lañ bëgg a xam mooy àtte nañ leen, ñu xam seen peine lan la, sentence bi ñu prononcé ko, loolu rek lañ bëgg a xam. Ñoom soxla wuñ sax li ñu am liberté, parce que peut-être xam nañ ni ñoom li ñu def mënuñu am liberté ci saasi, mais dañu soxla ñu àtte leen, ñu féetewu boor. Donc loolu noonu, boo amee benn information bu mel nii, ñu ne la kii nii waajuram procureur la woon ci biir réew mi fii nii, toppe nañ ko jiyee bu mel nii, samedi la, 5 jours après dina taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu àtte ko, flagrant délit lañ koy àtte, xaw ma nu ñu koy woowee. Après voilà, li ciy xew dina ci xew, après on appréciera lan moo war a nekk décision finale bi. Mais le débat dafay ñëwaat encore une fois ci li nga xam te ni peut-être les juristes dinañ ci prononcé wu, lan mooy flagrant délit. Flagrant délit Ak peut-être est-ce que privilège boobu noonu ñu qualifier des faits de flagrant délit, est-ce que dafay nekk peut-être selon les circonstances, selon la personne bi nga xam te moom la ñuy topp, et cetera, et cetera. Mais à chaque fois dañuy gis ne bu ñuy qualifier des faits de flagrant délit, lu ci bëree bëree bëri, ñi nga xam te ñoom ñoo ciy bénéficier dafay nekk ñoo xam te ni ay personnalité la ñuy doon, wala ñu nekk des, voilà, ay doomu personnalité ci biir réew mi. Loolu aussi une question la boo xam te dañ koy tegaat di ko posé waat fii nii, di ko laajaat les autorités que foofu noonu aussi soxla nañ ci ay leeral. Mais aussi ñaaxaat waajur yi rek, comme ni ñu koy waxee à chaque fois, bu ñu yóbbu seen doom yi ci yenn béréb bi ak lu ñu am am confiance ci nit ki nga xam te moom la ñuy dénk seen doom. Tubaab dafay wax ni la confiance n'exclut pas le contrôle. Loo am am ci moom confiance, da nga war a dem ci ginnaaw di contrôler, xam ndax li nga xam te moo nekk le contrat bi ngeen établir entre yéen ñaar, ñu ngi koy respecter ou pas, pour yu mel nii bañ a ci am. Ñu wàññi Sénégal yi. Gis nga, Sénégal dafa ñeme àq, dañuy jaay des illusions, dañuy jaay des rêves, jël doomu jàmbur gëmloo ko ni fii am na centre yoo xam ne tekki force lañ leen di woowee, tekki par force. Dañ naan la fii boo fi nekkee da ngay tekki par force, di nga am njàng mu baax, di nga am encadrement bu baax ci wàllum sport bi, da ngay dem di tukki di ñëw. Nga jël loolu noonu yëpp di ko révélé xale bi, di ko révélé ay waajuram, ñu jël ko dugal ko foofu noonu. Après quelque temps après, ils se rendent compte que ni loolu yëpp ay gént yoo leen doon jaay la. Ak boobu noonu nañ koy moytu, alors que Sénégal fii nag dañ ko ñime. Bëri na ci fii nii ay béréb yoo xam te ni loolu la ñuy gëmloo seen i waajur, loolu la ñuy gëmloo xale yi, ba ci centre de formation yi ñuy jàng ay métiers fii nii ci Sénégal. Da nga fiy nekk ci benn béréb, ñu gëmloo leen ne la premier emploi bi c'est assuré, nga nekk fay fa xaalis bu bëree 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 bëri. Boo génnee jot sa diplôme, ñu ne la école bi la jox diplôme bi kese moo reconnaître diplôme boobu noonu. Même l'État ne reconnaît pas le diplôme, même les organisations yi nga xam te ni ñooy yëngatu ci wàllum njàng meek njàngale mi reconnaître ñu diplôme boobu noonu, alors que dañ lay jox des garanties, jox la des assurances, nga fay xaalis bu dul jeex, ñu ne la sa diplôme boobu noonu diplôme d'école kese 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 la, amul feneen fu ñu koy reconnaître. Te loolu dafa bëri Sénégal, ni mu amee ci sport bi noonu la amee ci école de formation professionnelle yu bëri ci biir réew mi.
Am na solo, Ismaïla. Buri, naka la ñuy def ba phénomène yu mel nii ñu dakkal ko, di nax askan bi ci seen i bëgg-bëgg, moo xam ci sport, formation wala yeneen yu ni mel?
Waaw, pour man matukaay yi mooy gën a bàyyi xel. Man pour man bépp secteur bu nekk ci Sénégal am na tutelle, am na ay sous secteurs yi nga xam ne domaine bi muy yëg. Par exemple, quand on parle de sport, kilifa gi mooy ministère des sports. Ministère des sports boobu noonu dafa am ay sous services yi nga xamante nii ci moom la ñu tënku, mooy seen kilifa, moo leen yilif. Fédération ci la bokk, parce que fédération, activité yi muy def, état mooy jël ci xaalisam di leen subventionné. Tey suñu championnat bii dañ koy subventionné. Équipe nationale bi nga xamante ne nii fédération moo koy gérer, état bu Sénégal mooy jël di ko jël en charge, di fay prime yi, di fay voyage yi. Donc lu ne dafa am kilifa. Fédération boobu nag tey war na gën a bàyyi xel, surtout tey da nga jël suñu secteur des médias. Ñun médias yi, bi ñu amee problème benn moment, ministère dafa ñëw ne ok, xamuñu ban média mooy kan, xamuñu média bu nekk ci lan la affilié wu. Da ngay gis média bu créé, amul directeur de publication, amul rédacteur en chef, média bi amul siège. Dañ daan gis média yoo xam ne amuñu siège. Tey état bu bëggoon xam média bi fan la nekk, fan mooy siège am, mënu koo xam. Régime bu bees bi ñëwee, ministère de la communication dafa ne ok, loolu dafay jeex, nañu recenser tous les médias, créer une plateforme, képp kuy média nga bindu. Bu ko defee média bu nekk ñu xam qui est le directeur de publication, qui est le rédacteur en chef, ñan ñooy journalistes yi fay liggéey, média bi fan mooy siège am. Yooyu yëpp ñu leeral ko mu leer. Maintenant bu ñu demee ci yeneen secteur, pour man dañu war a suivre cette logique là. Football tey y a beaucoup de problèmes ci football bi. Man dama doon xool sànq affaire agent yi. Xam nga Ismaël dafa junj affaire agent yi, mais boo demee en France, la fédération sénégalaise de football, astafurlah, la fédération sénégalaise, fédération France football plutôt, fédération française du football, FFF, dañu créer benn liste. Tous les agents licenciés dañ ko def liste. Yow boo demee, yow tey jour bi, man benn agent bu bëggoon ñëw bëgg a nax benn xale bu nekk France, xale bi am na possibilité dem ci page wala site fédération française bu football, consulter liste agent licencié yi, agent yi nga xam ne am nañ licence FIFA, da koy gis ci liste bi. Bu dee agent bu ko bëgg a dóor la, bu fi gisul turam day xam ne kii du agent bu FIFA reconnaître. Et pire, Cameroun bii boo fa demee, créé nañ benn liste boo xamante nii benn genre annuaire lay nekk, di nga fa fekk liste agent yi nga xamante ni am nañ licence FIFA. Ici au Sénégal aussi, il faut que fédération dresser benn liste, créer benn liste au niveau de leur plateforme, toute la liste agent yi nga xam ne reconnaître nañ, am nañ licence FIFA. Mais du yam ci loolu, tous les centres de formation ak école de football nga ñëw inscrire, ñu am une liste boo xamante ni nañ xam tous les centres de formation, toutes les écoles de football, Tous les clubs yi nga xamante ni reconnaître nañ leen, mu am topp bi ci war. Est-ce que ñi ngi respecter les critères? Bu dee sport étude lay def, est-ce que mi ngi respecter sport étude boobu noonu? Est-ce que xale yaa ngi jàng? Est-ce que xale yi mu wax ni dañ leen di dispenser des cours ci domaine yu bari, est-ce que ñi ngi jàng normalement? Ñu dem di vérifier. Loolu dañu war a dem vers ce stade, parce que domaine la boo xam ni peut-être du ñu mesurer l'impact, mais li ci nekk dafa bari. Heure bii ñuy def émission, boo génnoon doxantu dans plusieurs zones de Dakar, di nga gis ay jeunes ñi ngi fa di football. Te pourtant école ubbi na, école ubbi na. C'est-à-dire que ñooñu jànguñ. Seen objectif mooy comme li Ismaël di wax, tekki par force, te ci football bi laa ko war a jaaree. Loolu mbir la bu état war a bàyyi xel, te loolu ça concerne des milliers et des milliers de jeunes. Loolu ça nécessite ñu encadrer ko. Képp ku jóg ne ngay investir ci football, ñu xam yaay kan. Li nga déclaré ni moom ngay def, sport seulement ngay def. Ok, sport bi, est-ce que encadrement bi, est-ce que jeunes yi yaa ngi leen di jàngal pour ñu maîtriser les lois du sport? Ñu jàngale, nga jël ay professeurs fay leen ñu leen koy jàng les règlements, ñu xam ko, maîtriser ko. Dañuy gis joueurs yoo xam ñi ngi football mais xamuñu les règlements, noonu la leen di naxee. Gis nga, da nga fiy gis fii ñaari joueurs yoo xam ne club bi dal na fi Jaraaf, dal na fi Jaraaf fii. Bu ñu toppoon joueur bi, joueur bi du football, dootul footballati. Mais maslaa nañ ba ñu bàyyi ko, parce que joueur bi mi ngi contracté benn contrat ak club bi, dem signer beneen contrat, moom xamul ni lii dañ koy tere. Bu ko club bi yóbboon ci yoon, bu ñu demee ba tribunal du sport, dañ koy daan, te mun nañ sanctionner joueur bi, dootul footballati ay at. Loolu il faut que joueur ñu leen koy jàngal. Ki nga xam ne dafay def sport étude, ñu xool ba xam mi ngi tàggat jeunes yi ca na mu waree, mais aussi étude bi mu ci toftal, ba xam étude yooyu xale yaa ngi jàng normalement. Loolu lépp rigueur la, et je pense que nañ ci gën a bàyyi xel pour protéger les jeunes, parce que li ci nekk ci ay jeunes yaakaar ci kenn xamu nu mu toll, c'est des milliers et des milliers de jeunes, et espérons que gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.